Boo xam ne bii ni mooy bi jëkk jaar fi ak beneen boo xam ne bii ni moo ca topp.
Waaw.
Bi jëkk nag, li ëpp ci suñuy tool, bu jëkk bi moo ci jaar. Li ëpp ci suñuy tool, bu jëkk bi moo ci jaar. Waaye lépp léegi lépp ci yéen la, wa illaa lépp du ci yéen.
Da ngay laaj ci kan la ñoom, ci kan lañu bokk daal.
Waaw.
Tuyau yooyu ci kan lañu bokk, waaw.
bi Ak bu
ak bu ñaareel bi ak bu ñetteel bi, ndax ñoo bokk Incha Allah, bu soobee.
ñoo bokk borom. Wala bokkuñu borom.
D'accord.
Wala bee lu bi mujj bi man, ndax bu jëkk bi mën na ko wala mënu ko.
Incha Allah.
Beneen bi ci des nag.
Waaw.
Kii toog tey mooy Amadou Mbéry Sylla.
Amadou Mbéry Sylla.
Honorable député. Dëkkit ci biir dëkk bii. Waaw, mooy conseil.
Président.
Ma président conseil départemental.
Ok.
Waaw. Léegi nag moom am na lu mu nu dimbale woon ci dëkk bi. Ci kattanam. Mooy ay tiwo yoo xam ni def na fi, tiwo yoo xam ne war naa mat cinq, un genn wàllu kilomètre. Waaw, 500 mètres.
Wala 1 kilomètre.
1 kilomètre. 1 kilomètre la fi def boo xam ne wër na, ñu defar ko ba mu yegg. Léegi nag li nu soxla mooy boobu nga xam ne gas nañ ko ba mu yegg. Ñu bind woon bind ci pour war a am ay robinet, booba ba tey amuñu, te bind nañ bu yàgg ba léegi. Ba fay, te booba tey amuñu. Loolu itam il faut nu dugalal la ko. Loolu moo tax sax ma woo ko mu ñëw.
Mu teew fekke ko.
Jataay bi. Waaw, foofu laay yem ci sama première laaj.
Aywa, ana keneen ko am laaj?
Mètre bi aussi ñaata la ñuy dikkee?
Lan mooy gratuit bi?
Maanaam ndox mi, maanaam bu ñu leen koy jox. C'est une question, c'est juste une question, oui.
Waaw, waaw.
Parce que xam naa ne yaakaaruma ko, mais si ce n'est pas gratuit, maanaam mètre bi, parce que dañoo jëm ci wàllu roose, te roose moom ku nekk xam na ni li ngay consommer ci ndox ak kër bokkuñu, c'est trop. Parce que mètre bi loolu ñu bëgg a xam, parce que bala ngay engagé wu ci roose moom jëm ci wàllu maraîchage, il faut nga xam mètre bi lu mu lay dikkee. Parce que man mii wax ni dama li tax ma ñëw, damay yëngu ci wàllu mbay. Maa ngi presque 30 mètres carrés, 30 mètres sur 30, parce que 900 mètres carrés daanaka da ngay consommer 15 à 17 mètres cubes presque par jour ci distance bu ndaw boobu. Kooku yaakaar naa bu dee ay hectares yu bari, li mu lay coûter c'est énorme, te amaguñu expérience ci wàllu mbay. Kooku daanaka mètre bu ndox bi daf ñuy concerner vraiment. Ñaareel ba ci wàllu aussi teew bi fi muy duggee ci dëkk bi, ndax aussi dañuy dimbali mu xaw a wër dëkk bi, maanaam suuf si nga xamante ni mën nañ ko exploiter ci dëkk bi bari na, am nañ ko fii ci teew bi, mais aussi am nañ ko ci presque côté yu bari. Ndax aussi dañuy dimbali teew boobu mu wër dëkk bi ci yeneen côté yi, ba ñeneen côté yi aussi man cee gis seen bopp, wala ci secteur boobu rek la yem? Et puis aussi ci secteur bi ngeen koy yemale, ndax ñun danañ ñu may, bu fekkee yéen mënu leen koo jàllale, ndax danañu may autorisation ñenn ñi mën a jël teew seen financement bopp su kaaw ñu mën koo jàllalee seen bopp fi ñu ko bëggee? Maa ngi jégalu.
Ñi fi jëkkoon ñoo xam ci nga bokkoon wala déet, fi la ñu fekkoon ak ay certaines jigéen. Effectivement, demande yi nga waxoon yëpp demandé woon nañu. Benn jeunes yi demandé woon ci wàllum mbay, maanaam nu ñuy fexe ba mbay, maanaam dëkk bi soxla nan mbay, parce que jàpp naa ne léegi mbay lu am njëriñ ci askan wi, parce que lu dul mbay daanaka.
D'accord, tegal foofu sa loxo, da ngay indi laaj bi wala dafa am contribution booy def?
Contribution laay def.
D'accord, c'est bien.
Parce que dama fekkoon maanaam li nga xam ne ñun demandé woon nañu. Deuxièmement, jigéen ñi ñaanoon nan ay kii, ay non, non.
Ay machine.
Machine ak ay rapport.
Jaaw ñaanoon nañ ko leen jàppale ci seen li ñuy yëngu.
Ci li ñuy yëngu.
Lépp lu ñuy yëngu.
Voilà.
Ñaanoon nañ ci.
Bari na.
Lu bare bare bare.
Lu demandé woon.
Waaw, li ñu demandé woon bare na.
Am na certains yoo ci wax, mais am na yoo ci waxul.
Waaw, non, li ñu demandé moom gaa moom, bi ñu toogee fii, équipe bi bi mu toogee fii.
Waaw.
Bon, li dëkk bi demandé bare na.
Waaw.
Te équipe bi moo leen gën a dimbali sax pour ñu mën a laaj.
Ñu leen laaj, waaw.
Parce que ñoom ñoo leen di wax bu ngeen laaj, bu ñu leen waxee lu ngeen soxla, wax leen ak nu mu mën a toog.
Deuxièmement, branchement yi ñu kii woon yi, Man branchement yu bari maa ko def, plus de 30 branchement def naa ko yoo xam ne si ba Waaw, ba ma ko bay fay ak léegi mën na presque un an.
Yow yaa ko demandé? SDE nga ko fay?
SDE laa ko fay, bare mën na un an. Am na si ñoo xam ne dañ leen a jot a rejeté ba léegi dëkk bi dafa yaatu.
Branchement bi da ngaa demandé woon branchement paiement normal wala da nga demandé Sociaux.
Branchement sociaux la woon. Waaw, branchement sociaux. Am na certaines demandes yoo xam ne branchement normal la, ba léegi ñoom waxuñu ci.
Mooy tooy ma di joxe woon.
Non.
Ñu defoon demande branchement normal moom am nañ ndox.
Ba non, ba léegi waxuñu ci.
Am waxaguñ ci.
Waxuñu ci sax.
Mais fay nañ.
Fayaguñ sax parce que ñëwuñu seet si wuñ ko, ñëwuñ ci leneen.
Fayaguñ. D'accord.
Waaw, léegi nag yooyu lañ bëgg comme KMS soit bu fekkee am na ci expérience, ñun ñu ci dimbalee, parce que dëkk bi yaatu na yaatu koo xam ni ndox mi jot gi ñu ci war a jot jotuñu ci. Parce que li wër dëkk bi nii rek moo am ndox, mais leneen li nga xam ne moo gën a yaatu, parce que monsieur le député may nan waaye lam ñu may ak
Yegg seegul ni mu war a
ak seegul ni mu war a accès. Ñoo ngi ñaan Yàlla defal ko xéewal ba mu gën a dolli.
Bu dajul suuf.
Voilà, loolu nag bu fekkee am tamit am ngeen ci lu ngeen ñu ci mën a dimbalee tamit, ñoo ngi ñaan lu ngeen dolli ñu dolli ko.
Incha Allah bu soobee
Waaw, ak lu mën a jariñ dëkk bi daal, parce que jege nañ suuf si.
Bàyyil mbébét yi, bàyyil mbébét yi te ñëw ci laaj yi. Mbébét yi daal na ba pare.
Ñoom jigéen ñi nag ñoom dañoo bëgg loo xam ne tey ay machine bëgg nañ ko.
Yaay booy, bul indi soxla yi, indil laaj bi. Laaj bi lan la? Lu ngeen di laaj pour ñu tontu. D'accord, kon léegi mën nañ jàll ci ku am laaj.
Waaw.
Ku am lu muy.
Waaw, ba dem ci ba gis ci résultat boo xam ne daal fi mu toll alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Macha Allah.
Te li ngeen di wax ñu ngi ñaan Yàlla mu gaaw a ñëw.
Incha Allah.
Ndax ñu naan maanaam secours da nga ko war a defar toujours, du ko xaarale ëllëg. Ñu ngi ñaan Yàlla sax xëy na Yàlla bu ñu gaaw a gis njariñ secours, ndax ñun ci forage bi la ñu yëngu. Te fi mu toll dem nañ ba commencé am ay garab ak i papaaya yuy meññ, ay lingom ak i mango yëpp daal, ba ñu ngi commencé gis résultat bi. Xam nga mbirum forage.